Leral.net, s'informer en temps réel, site d'information exclusive numéro 1, www.leral.net, un nouveau look de Leral.net, une valeur sûre du journalisme en ligne, 12 journalistes, des reporters sur le terrain.
Li nu dajale fii tey jii mooy am naqar woo xam ni daf noo dal daaw, dalaat nu ren. Dal nu daaw, ñu jël sunu ngor jiital muñ. Ren jii ñu bëgg a tollamti te tubaab nee na jamais 203. Combat bi Jamono di mëne, mënewu ko pour boppam kese. C'est un combat pour tout le mouvement sportif, un combat pour tout Louga, un combat pour tout le Sénégal. Lu xew, li xew mooy Jamono dafa formuler woon réserve ci ASC Penc. Waa CQRP départemental tranché, jox Penc dëgg. Jamono jël li nga xam ni moom la ko yoon may, def appel, indi ay éléments yoo xam ni wax fa dëgg Yàlla ca ONCAV la jóge, te ONCAV defe naa ni ñoom ñoo yilif nawetaan yi nga xam ni moo nekk ci Sénégal. Waa CQRP régional tranché, delloo Jamono ci ay dëggam. Ay nit ñoo xam ni xamuñu lan moo leen animé, lànk ni duñu homologué PV ba nga xam ni waa CQRP régional moom lan génne woon. Daje ñoom démb ca Kébémer, soppi lépp. Te yaakaar naa ni nit ña daje woon Kébémer du ñoom ñoo war a àtte appel bi. ASC Jamono nag, ku nekk xam na ko ci yar, xam ko ci teggin, xam ko ci fair play. Waaye nag danoo dëkk ci koñ boo xam ni ay bañkat ñoo fi nekk. Yaakaarunu dara ci poosu kenn, liggéey lañu yaakaar, ñàkk jariñu, waaye nag jaar lépp ci yoon. Du koñ boo xam ni kenn mën na koo jënd. Jënd nañ Louga yëpp ba mu des sanc ba. Ñu ngi interpellé nag le président de la République, le président Macky Sall, ndax moo yilif réew mi, di interpeller le premier ministre, di interpeller le ministre de l'Intérieur, di interpeller le ministre Matar Ba, di ko wax ni ko sanc banoor gi bañ la ñuy def ba tëdd ca naaj wa, kenn du leen noot. Li ci des mooy si c'est ça, bu fekkee nag lenn politique am na ci, bu fekkee y a des relents politiques, il y aura une réponse politique. Te nag bu soobee Yàlla yàkkamti wun dara, ndax lépp a ngi ñëw, échéance yu bari ñi ngi ñëw, te nan ko bàyyi xel. Nan bàyyi xel ni aussi Jamono mi ngi ci front yëpp, mi ngi final municipal, mi ngi final tournoi solidarité, mi ngi final Ligue des champions, final régional, am dëgg ci départemental ñu foqarti ko. Kon ñooñu lu leen waroon ci nawetaan def nañ ko. Luntul nangu nag mooy injustice. Danañ mener le combat jusqu'au bout. Le Jamono est un club légaliste. Masuñoo sànni xeer, masuñoo yàq stade, masuñoo def lu bon. Te ci chemin boobu rek la ñuy continuer di ci poursuivre. Waaye nag lépp loo xam ne yoon may nañu ko ci lii, dinañ ko topp. Bu fekkee nag président ORCAV ak ku mu àndal dafa am ay considération personnelles yoo xam ni daf ko bëgg a jëmal Jamono, jiwunu ko ko tey, jiwunu ko ko démb, te jiwunu ko ko ëllëg. War nañoo seetaat seen bopp, ndax mouvement nawetaan Louga mi ngi bëgg a yàqu. Chaque année en queue de poisson lay jeexee. Réserve bi fii, réserve bi fële. Mérité wuñ ko. Louga ne mérite pas ses dirigeants. Jërë ngeen jëf. Ñi ngi bëgg nag ñi ngi remercier la presse, di remercier tout le quartier, préfet, le gouverneur. ASC Jamono dana ñëw seet si leen, jooytu seenu naqar, ndax mouvement nawetaan bu fekkee seetaane nañ ko fii, dafa naa dina naax saay. Te la le préfet incha Allah moo ñuy recevoir léegi. Dañu bëgg a àndandoo ci yar, ci teggin, Xale yi, ñun ñoo ngi dem. Man ngeen bu leen neexee man ngeen a tas ñibbi seeni kër ci jàmm. Ñun danañ dem, lu ñu war a wax ak préfet danañ ko def. Yéen a nu jiital, luñ ci war a dox ci dans la voie légale danañ ko def. Jërë ngeen jëf, merci beaucoup.
Falilou Lo, Fallou Galas Lo, président ASC Jamono. Li ñu fi indi mooy nawetaan football yàq na Louga, football yàq na Louga, football Louga football amatu fi. Des dirigeants corrompus ñoo fi nekk fii. Jamono ñëw nañ ñu topp benn réserve, joxuñu ñu dëgg, ñu dem wuti appel, indi kayit yu leer yoo xam ne ONCAV moo ko génnee si seen programme daaw yi, ñu génnee ko article 17 ne caducité licence amatul. Biñ ko defee Jamono porte réserve, ñu ñëw ñu am dëgg, ñu jox ñu dëgg. Bi ñu joxee dëgg, waa CQRP bi ñoom ñoo réunir, membre yi réunir, jox ñu dëgg. Ismaïla Fall war a homologué, nangu ko signé te tegul fenn. Ñun nag Jamono nekk ñu fa fubal kenn, nekk fi di fubal ci nawetaan yi, di rey sa bopp. Jamono di dépenser ay millions, ñu ñëw diñu daanal ci daanal yi, duñ ko nangu. Léegi nag ci biir loolu dafa am leneen lu ci rax, parce que mënuñu CQRP régional bi jël benn décision, ñoom seen membre yi jël ko ba teeral ko ba mu leer naa ñu jox Jamono dëgg. Ki waroon a homologué muy Ismaïla Fall, moom mi nga xam ne mooy le corrompu. Chaque fois la même chose moo koy def. Depuis daaw manipulation yi def na ko fi, di ñu boole ak Ablaye Sall bi dëkk ci koñ bi, te ñëpp xam nañu ci jub lañ ko xam. Mu ñëw jël dem Kaolack en connivence avec le président de l'ORCAV, génne fa kayit boo xam ni kenn tegul fenn, mu ñëw génne ko joxe ko pour weer Ablaye Sall, pour jaxasuñu ak moom. Te Ablaye Sall ñëpp ci jub lañ ko xam. Ba mu ko fa defee, Yàlla wan weer na ko tey, parce que ban ñëwee gars yi waroon a siège, ban siège ba génnee affaire bi, dañ koo jox ne ko homologué ko, mu ni du ko homologué, te loolu tegul fenn. Moom amul son mot à dire ci affaire bi. Suñ defee ba pare da koo war a jël signé ko. Leneen li ci am nag, moom bu ko defee mooy am na lu tax mu def ko. Kon politique da cee dugg, parce que moom xam na ni moom am na fu mu bokk, loolu la fa wane. Comme nag kon nag moom dafa am ko yebal te c'est le maire. Léegi nag ñun danañ ko régler ci politique lañ koy régler. Mooy sanc ba noor ñun ñoo ko moom. Fii kenn du fi jënd kenn. Mooy léegi maire bi ci boppam bu ñëwetee suñ koñ duñ ko recevoir, te danañ def riposte boo xam ñëpp danañ ko teg. Léegi déclaration yeneen yi nga xam dinañ créer un mouvement boo xam ni pour régler problème yi nga xam ne dafa am ci quartier bi, am problème yi nga xam moo nekk ci Louga. Léegi nag situation bi loolu la. Léegi problème bu amee dañuy àndandoo, ñu nekk benn régler ko. Ma leen di ñaan nag ngeen ànd ak dal. Ñun liñ doon régler lan ko danañ ko def ak responsabilité. Yéen ñëpp ñi des, yéen xale yi, dem leen ngeen dem ñibbi. Ñun liñ war a dox danañ ko dox, incha Allah.
Filez-nous l'information sur leral@leral.net ou 33 827 77 01 ou 78 136 52 52. Leral.net, s'informer en temps réel.